Salaam salaam sama gars yi, c'est Mamor Technologie. Maa leen siyaaraat bu baax. Yéen ñi nga xamante ne si da nekk gan ci seen bi, di leen wax ngeen dem abonné wu sama seen YouTube ak TikTok, ci bës ko notification yi, ci bës j'aime. Commencé nañ fi ay yenn vidéo yoo xamante ni si technologie dina leen arrangé. Tey nag astuce tey bi dañuy ñëw ci ñi nga xamante ni dina yor seen compte Google ci synchronisé wuñ ko, ñu wax leen nan ngeen def ba synchroniser seen compte Google. Amaana bu ngeen changé téléphone du ngeen ñàkk benn donnée, da ngeen ñëwaat wala seen adresse Gmail ak seen mot de passe mu ñëw. Ak wan leen nan ngeen def ba sauvegarder seen i photo, ba su ngeen changé woon téléphone tam du ngeen ñàkk benn photo, da ngeen dugalaat seen Google photo rek yëpp ñëw. Ñoo ngi ñëwaat ci yeneen astuce tey. Astuce tey bi loolu la kaay ñu wax leen ngeen dem abonné wu ci ngeen partagé ko ak seen i ami. Ñoo ñëw ak yeneen vidéo toog ñu dem. Waaw, tey dañuy ñëw ci première partie bi quoi. Première partie bi pour sauvegarder bi quoi. Première partie pour nga synchroniser ko compte, da ngay ñëw paramétrage, maanaam réglage quoi. Après nga ñëw plus paramétrage fii nii, nga wàcc ba ci suuf. Gis nga moo ngi nii, nga wàcc ba ci suuf, mu ñëw ba ci Google, nga cliquer fii. Soo cliquer fii, après da lay yóbbu directement sa compte Google. Saa maa ngi sama compte Google. Après ma wàcc, su ma wàccee ba ci suuf, dinaa gis ci avant dernière yi nga gis fi bind sauvegarder, ma cliquer sauvegarder. Après dama bëgg a sauvegarder sama compte. Man sauvegarder woon naa ba pare. Léegi dama leen wax nan ngay sauvegarder. Gis nga fii ñoo ngi bind sauvegarder via les données mobiles. Fii dama koy taal. Su ma ko taalee déjà, sauvegarder bi day démarrer waale. Ma cliquer waale fii sauvegarder maintenant. Su ma ko defee rek, gis nga da ngay gis muy commencé di rechercher, di rechercher. Yéen a gis muy commencé di charger wu. Comme que nag man sauvegarder naa ba pare, jëru may sauvegarder waat. Après foofu dañuy génn, ñu synchroniser. Gis nga fii day def données et relative au compte Google, maanaam day synchroniser waale compte bi nga xamante ni données yëpp moo ngi ci biir. Amaana ca synchroniser woon ko, yéen dootu leen ko perte, di am synchronisation bi noise te du ngeen ci am benn jafe-jafe. Waaw, beneen bi nga xamante ni si moo ci topp, dañuy demaat ci yéen, ñu wan leen nan ngeen di sauvegarder seeni photo ak seen compte Google. Du ngeen ñàkk benn photo ak benn vidéo. Bu ngeen changé woon téléphone tam, da ngay ñëwaat dugalale seen adresse rek, yëpp ñëw. Fii da ngay génn, ma ñëw ci sama Google contact. Maanaam yéen ñi nga xam amu leen Google photo, astafurlah, Google photo, da ngeen dem ngeen télécharger Google photo bi. Après Google contact bi dañ ci wax nan ngay sauvegarder say contact. Da ngay ñëw ci sama Google photo. Google photo bi moo nekk nii. Pour yéen ñi nga xamante ne synchronisé woon, ñu mën leen nan ngeen synchroniser. Gis nga déjà man sama yëpp synchronisé naa ko sama compte Google. Damay cliquer fii. Su ma cliquer fii, day ñëw directement, ma ñëw fii. Gis nga sauvegarder bi fii, damay def ma neexee ma sélectionné. Yaa xam yow, fekkee am na ñoo xam bëgguñu di am na photo yoo bëgguñu ko sauvegarder, am na photo yoo bëgguñu ko sauvegarder, bu neexee nga sélectionné. Gis nga su ma sélectionné, ñu dem sélectionné. Gis nga su ma sélectionné, exemple su fekkee photo rek laa kii ak vidéo, yaa xam looy sélectionné quoi. Gis nga su ma sélectionné nii, damay bës nii. Gis nga mooy commencé wu di sauvegarder. Après lan moo lay wan ni vidéo yi moo ngi sauvegarder? Dañuy ñëwaat fii. Fii da ngay xool nga régler fii. Su fekkee da ngay bëgg mu dem ci, bu fekkee Google contact bi bëggoo téléchargement photo yi ak vidéo yi jaxasoo, fii da ngay def oui wala non, yaa xool bu la neex. Bu dee da nga bëgg a sauvegarder vidéo ak photo yëpp, nga cliquer oui. Su fekkee ci partie bi, dañuy ñëw fii paramètre application, ñu ñëw ñu xool fii sauvegarder et synchroniser. Fii da nga koy taal. Soo ko taalee, maanaam Google dina la may 15 giga yoo xamante ni yaa ko moom si espace la, mën nga cee denc say photo ak say vidéo lépp te du la yàqal benn problème. Boo ko taalee, gis nga moo nekk option d'espace tam. Photo bu la neexee tam, boo supprimer, amaan na poubelle, da nga demaat sa poubelle foofu nga récupérer photo yi nga xamante ne si moom nga supprimer. Déjà sama stockage moo ngi noonu, ñu xaar mu téléchargé wu.
Gis nga tam fii, bu la neexee tam nga jënd partie. Bu fekkee 15 giga yi doole, bu la neexee mën nga jënd, mais da ngay fay par payant. Yaa xam carte Orange Money nga yor wala fooy fay via booy fay, da ngay cliquer. Am na 100 giga, am na 200 giga, am na 2 tera, maanaam 2000 giga. Ma génn fii. Après ñu ñëw xool fii sauvegarde bi. Bu fekkee man sauvegarde naa ba pare, man jëru may kiiwaat quoi, damay faat sama kii quoi, pare naa foofu. Mais bu fekkee da nga sauvegarde woon nag, am photo boo xam te ne si taaloo ko woon, da nga koy taal mu dem sauvegarde wu, mu sauvegarde wu. Exemple nii, bu fekkee photo bi sauvegarde wu ma ko woon, damay def sélectionné nii, ma bës fii. Yaa yéen a gis fii, ma bës ko. Gis nga, su ma ko bësee boobu sélectionné wu na. Ma xoolaat bi, ñu sélectionné, ñu sélectionné, ñu sélectionné, ñu sélectionné photo yi rek quoi. Et suñ sélectionné, dañuy bës fii. Yéen a gis fii ma cliqué nii, ngeen cliqué foofu nga génn. Gis nga, boo génnee, maanaam trois yooyu yëpp nga xam ne sélectionné naa ko, instant yi moo ngi nekk en sauvegarde. Fii bu fekkee dama supprimer benn photo sama compte Google, fii laay ñëw, photo yëpp supprimer naa ko. C'est que ma ko bëgg a récupérer waat, dama koy récupérer waat nice te duma ci am benn jafe-jafe. Gis nga, yii yëpp dama sama kii la woon, su ma ko bëgg a récupérer, dama koy récupérer waat nice, moo nekk archive. Beneen bi ci des mooy comme fekkee nag da nga dugal ci Google photo, say photo yoo xamante ni si moo ci Google booy nekkul tul galerie. Su fekkee da nga ko soxla boo ko yóbbu sa galerie, da ngay wàcc comme ça, exemple nii ba ci suuf. Su ma wàccee ba ci suuf, léegi photo bi, xaaral moo la, xaaral moo la. Exemple photo bi mu boo ko yóbbu ci sama compte bi, gis nga, damay def nii, ma def télécharger. Su ma cliquer foofu, damay télécharger. Fi ne su ma demee sama compte, photo bi dafay nekk. Gis nga, est-ce que ne moom mooy wan ni photo bi télécharger ko. Ma wàccee nii, su ma defee, su ma cliquer fii, dama yóbbu direct, photo baa ngi nii, ñëw na. Comme gars yi, astuce bi neex na trop. Dañuy pour ngeen bañ a perdre seen i photo, dina leen arranger trop ak seen i vidéo. Ngeen dem ngeen sauvegarder seen i photo ak seen i vidéo, ak ngeen synchroniser seen compte en cas bu ngeen changé téléphone. Ñi nga xamante ne changé téléphone lu bëree bëri, synchronisation bi da ci am solo. Boo synchroniser rek, après da ngay ñëwaat, doo perdre benn donnée, da ngay dugalal sa compte Gmail ak sa mot de passe, lépp ñëwaat. Ñi nga xamante ne abonné wul gan nañ ci chaîne bi, ñoo ngi leen ñaan ñu abonné wu te bës cloche notification bi. Ok, merci gars, à la prochaine vidéo.